1 heure di benn waxtu jot ca Bambilor ak ca Njongoloor, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, mbirum Barthélémy Dias, teewul liggéey baa nga dox bu baax a baax ca building communal bokk ci mairie bu Dakar, wante liggéeykat di naqarlu li leen alkaati yi di jongoru di xool kuy dugg kuy génn niñ ko defee démb. Reportage yu Nafissatou Sylla ci xibaar yi. Kër gi di SOMISEN, di Société des mines du Sénégal, bëgg amal càmbar ci société minière yi nekk ci réew mi pour xam seeni contrat nu mu demee ak ñaata ci xaalis la ñuy joxe. Waa société civile bi di koy rafetlu, waaye di sàkku nguur gi fexe ba sàmmonteeg saxt yi lépp jaax ci yoon. 2 ay bés gannaaw bi ñu tàmbalee campagne yu njaam gerte bi, waa Sonacos defu xayma gu njëkk, nee nañu ñu ngi jënd bu baax bés bu ne lu toll 2000 tonnu gerte te ca kanam la jëm. Daa ngeen ci dégg directeur général bu Sonacos, El Hadj Ndane Diagne, ci xibaar yi. Étudiant yu Nioro yay jànge université Gaston Berger bu Ndar di wote wàllu, dañu leen nar a génne fii ak le 31 décembre ndax contrat ba jeex, tax ñuy sàkku ci waa Nioro yëpp jukk taxaw dimbali leen. Daañu ci xibaaru bitim réew, xibaaru tàggateeram ni ci yéenekaay yi. Laata gis-gis ñu waxtaanee tey situation Parti socialiste, di parti bu président Léopold Sédar Senghor, sabab li di 23eelu at bu génn àdduna président Léopold Sédar Senghor.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kader Lo Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar dikk bëccëg gi dañ koy dox ak mbirum Barthélémy Dias mi nga xam te ne dañ ko jëlee ca boppu mairie bu Dakar. Préfet bu Dakar def lu ni mel ajjuma bi ñu génn. Moom sax démb Barthélémy Dias def na, yëkkati ne kàddu, waxtaan ak ay taskatu xibaar, ne tey jii la gën a jàppe boppam maire bu Dakar, da nag du seetaan ñu koy jaay doole. Ca building communal nag la defee lu ni mel, yooyu la kàddu, waxtaan ak taskatu xibaar yi. Building communal di benn ci béréb boog yoo xam te ne ci mairie bu Dakar la ñu aju. Foofa nag liggéey bi mi ngi jaax yoon, donte sax liggéeykat yi gis nañ ne démb alkaati yi ñi ngi doon xool kuy dugg ki génn, jonguru leen, te loolu nag moom buñ sañoon mu dakk. Reportage Nafissatou Sylla.
Building communal daal di ne selaw ci óolu immeuble bi nag, da ngay dégg sax ngelaw mi di jàll ci diggante palanteer yeeg bunt yi. Ci accueil bi nag lépp normal. Ñu orienté ñu nag ci secrétariat bi.
Peut-être aller à la secrétariat.
Ici même, ah. Fii secrétaire yi ku ci nekk yaa ngi concentré ci sa dossier.
Non, amul incidence. Ñu ngi liggéey, xëy heure bi ñu doon xëy, di wàcc heure bi ñu doon wàcc. D'ailleurs moom li mu wax sax, police bi ñu ñëw dem fekk ñu fekk ñu wàcc ba ñibbi.
Waaye nag démb sax kii di police ñëwoon na ci bërëb bile, gestionnaire building communal di ñu koy xamal la, Alfousseynou Diatta.
Ñëw na fi ñaari yoon, ñëw na ci ngoon si, ñëw fi ci guddi tamit. Waaw, xëy na am na luñ jot jàpp ni peut-être que moo fi nar a xew, ñu ñëw. Mais nag ñi ñëwoon ci ngoon ñoo jot a dugg, waaye ñi ñëw ci guddi gi ci biti lañ yem ndax bunt yi ubbeekuwul. Dina am ay liggéeykat yoo xam ne dañuy bëgg a dugg, duñ ko mën, dañ leen koy tere, tax il faut que ñu nekk di vérifier ndax liggéeykat la, ndax yor na carte bi demee noonu, te loolu yëpp mën na ñàkk. Lii lu ñu war a waxtaane la, bu yooyu amee dañu toog waxtaane.
Situation bi ville de Dakar di dund jamono ji mu ngi koy nakkarlu naam, waaye mu ngi wax ni immeuble bile mën naa dalal conseil municipal bi ci bépp activité bu mu mën a am.
Yoon dafa wax ni conseil municipal ci hôtel de ville lay délibéré, foofu lay waxtaanee. Wa ilaa ñoom ñu waxtaanee seen biir, ñoom conseil bi, ñu jàpp beneen salle boo xam ne salle annexe la, waaye day fekk mairie bee ko moom. Lu ñu mënta def moom mooy dem waxtaanee ci bërëbu jàmbur, waaye mën nañu waxtaanee ci bërëb bi nga xam ne ñoom ñoo ko moom, bu fekkente ne déggoo nañ seen biir ci loolu. Waaw, donc nag fii war nañ fi mën a waxtaanee loo xam ne yoon tere nag buñ ñëw nañu dalal.
Liggéeykatu building communal nag jamono ji seen xel yi daal dina jaxasoo, ndax li ñuy ragal mooy ni situation bile bu ñu ci jógu la am ay njeexital ci seen payoor ci jamono yu metti yi ñu toll.
Nafissatou Sylla. Ci wàllum koppar sax la ñuy des ak SOMISEN, Société des mines du Sénégal. Ñoom nag ñuy càmbar kër yi nga xam te ne ñoo nekk ci Sénégal di yëngu ci wàllum mine, ñaata la ñuy joxe ci xaalis ci gafa nguur gi, wante tam seen contrat yi nu mu demee. Loolu nag la ñu xam ne ñoom waa SOMISEN démb ci bataaxal gi mu siiwal, di mbir moo xam te ne nag kuréel yi société civile yëngu ci wàllum yor mi sell ñu ngi koy rafetlu, li ci mel ni Lex Africa ak tamit. Waaye it gis ne nag li ci am solo rek mooy ñu jaarale mbir yi yoon, sàmmonteeg saxt yi. Seydou Nourou Ba.
Fenn dong la ñu mën a jaar ngir mën a renégocier waat ay contrat yu jëm ci wàllu mine ba la ñu jëlee ci suuf fii ci Sénégal. Abdoul Aziz Diop nekkoon membre Publier ce que vous payez, waaye tamit yoroon jokkoo bi ca comité national bu ITIE fii Sénégal.
Teg nañ commission de renégociation, mais man dama ni yàkkamti jaru ko. Ensuite nañu wàññi communication bi, surtout sur les réseaux sociaux. Gis nga, y a des canaux institutionnels.
Elimane Kane jiite association bi de Lex Africa dafa daal jàpp ne naam war nañoo xibaar askan wi, kon audit yoon la, waaye bay am nañ ko def ci nu mu gën a jaare yoon, rawatina ñu respecté lépp luy loi.
Audit moom day xool ndax li ñuy def, li ñuy jëfle ak li loi bi teg méngoo na, ndax parce que code bi nee na 10 %, 10 % mooy bénéfice amee dañu war a génne 10 % delloo ko ci état bi. Est-ce que loolu mu ngi génn? Man li ñu gis nag mooy sax gis nañ ni liste bi am na entreprise yu ñu deful, parce que yàgg na, maa ngi fàttali ko man sama wàllu bopp ci premier rapport IT yi génnoon, dañ ne woon: mais pourquoi yenn entreprise yi gis ñu ci 10 % bu état bi boobu, surtout ku mel ni Sococim par exemple? Mais gisu naa ne gis dugaluñu ci entreprise cimenterie yi seen liste bi ñu jëfin bi lay wax.
Abdoul Aziz Diop ne Sénégal sax dafa doonagul ni mu waree dëkk boo xam ne bëri na gaz, mine wala pétrole, kon yoon la mu ñu daal di waxtaan ba ñu mën a profité ci li ñu moom.
10 % de part gratuite. Les parts gratuites moom la état di am. Les 10 % yooyu nag, ci dividende yi, après ci bénéfice bi lañ koy jox wàllu li ñu naan wàllu état. Loolu la ñu naan part gratuite, parce que état mënul jël xaalis investir ci exploration wala exploitation, parce que souvent c'est des milliards, ça mën nga bañ a gis. Secteur privé bi tamit amul doole pour investir ci, moo tax ñu dugal loolu, mais aussi permettre nañu secteur privé mu amaat participation encore.
Te sax secteur extractif wala liy jóge ci suuf si, li muy génnee mu ngi toll ci 242 milliards ci suñuy koppar. Kon bariwul buñ ko méngaleeg budget bi Sénégal, 100 boo jël 6 yi la. Waral nag bokk ci mel Abdou Aziz Diop gis ne faw nguur gi na bàyyi xel contenu local bi, ndax mu ngi indi Sénégal lu mu néew néew 200 milliards ak 34.
Seydou Nourou Ba des ci wàllu woowu sax ak SAR di Société africaine de raffinage. Ñoom nag di bàyyi xel bu baax a baax wàllum karange ci seenub liggéey, waral sax ñu daal di amal exercice bu jëm ci xool lakk bu amoon ca bac 514 bu kérosène ni ñuy taxawee. Li ñu gis nag moo di ne wàllum karange li leen yitteel sax, nee nañu at mu nekk ay milliards bëri SAR dina ko dugal ci wàllum karange ngir moytu lépp loo xam te ne mën na am ëllëg. Abdou Diouf Diagne.
Sirène yi yuuxu, liggéeykat yépp daal di daje ci point de rassemblement bi. Ak lakk lañu wax ne moo am ci benn ci mbànd kérosène yi nekk ci SAR. Am na nag ñu ci gaañu. Opération bi nag ab simulation képp la ngir daal di xool nag ndaxam jéye jooju nag bu amoon, SAR dina mën a taxaw nag ngir daal di koy fànq. At mu jot nag dinañu ko amal ñaari yoon comme ni ko réglementation bi daal di sàkkoo.
Mamadou Habib Diop, je suis le directeur général de la Société africaine de raffinage. Dañuy organiser wu def li ñuy wax plan d'opération interne, maanaam ñu jéem a simuler benn incident boo xam ne mën na am fii ci Société africaine de raffinage. Bu ko defee aussi ñu xool ñu nag yeneen service de l'État yi nan lañ mën a liggéeyee ensemble, situation bu ñëw ñu mën ko maîtriser. Donc tey loolu moo nekkoon solo bis bi.
Directeur bu SAR bi rafetlu nag taxawaayu secours yi, di dalal nag xelu ñi dëkk fu soriwul foofu. Muy xam ne nag ne SAR at mu jot dafay génnee koppar yu bëri ngir nag daal di saytu seen kaaraange.
Mooy employé yi nga xam ne dañ fiy liggéey, ñun vraiment dañuy insister bu baax a baax ci ñu am culture de la sécurité. Te at mu jot nag ay milliards la ñuy def ci sécurité au niveau de la SAR. Am nañ ay moyens techniques yoo xam ne dinañu permettre li tubaab di wax scénario majorant, nga xam ne moom mooy ñun dañ naan incident bi gën a mag lii la war a doon. Bu amee, est-ce que am nañ les moyens pour mën ko maîtriser balaa ñuy am ñeneen di ñëw?
Yeneen industrie yi nga xam ñoo nekk ca boor ba nag, ñuy sàkku ci ñoom ñu daal di roy ci jëfu Société africaine de raffinage bile. Maire bu commune bu Sicap Mbao nag jàpp ne wàllu kaaraange kenn amul njëgam. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. 1 heure tegal 10 minute ca këri kaw ak këri suuf nekk foofa ci Tëngéej.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di campagne njaayum gerte bi, 15 fan ñaaree bés kon bañ ko tàmbali. Ñi nga xam te ne nag ñooy waa Sonacos ne mbir yi ñu ngi jaax yoon, am ñu benn jafe-jafe. Ñoom sax xibaar nañ ne bés bu ne daañu jënd lu toll ci 2000 tonu gerte, te nag gëm nañ ne mbir yi dina gën a yokku fii ko weerum février. Dañ ci déglu directeur général bu Sonacos, El Hadj Ndagne Diagne, ci jokkoom ak Oumou Kalsoum Ly.
Dugg nañ ci campagne bi duggin bu rafet. Dugg ci ak farlu bu bëri ba nga xamante ni tamit liggéeykat Sonacos yi wane nañu ko. Ñuy jaajëfal aussi suñu partenaires yi nga xamante ne ñoom ñooy opérateurs yi. Vraiment ñu ànd ceeg farlu. Fi mu nekk nii gerte baa ngi ñëw bu baax a baax a baax ci usine Sonacos yëpp. Ziguinchor moom moo xaw a yéex tuuti foofu. Démb ci ñoo ngi toll ci 300.
20 tonnes par jour approximativement. Donc bis bu nekk loolu la ñuy wàcce, wante ñoom, parce que dañoo nekk cycle bu gudd, ñoom pareeguñu bay, pareeguñu naaf ak bàcc ak yooyu yëpp, donc des na tuuti. Waaye bu commencé, ñoom mën nañoo egg sax ba 1000 tonnes par jour. Li ñu mën a wax mooy vraiment fi mu nekk nii am nañ satisfaction bu baax, kontaan nañ bu baax, te yaa ñaan Yàlla mu yokk jëm kanam ba objectif bi nga xamante ne moom la ñu fixé ñu mën koo jël. Waaw, alhamdulilah, fi mu nekk nii moom camion yi, usine Sonacos boo dem di nga gis camion yi bëri taxaw di xaar pour décharger. Ñuy jaajëfal lu baax suñu partenaires yi, di kontaan itam ci liggéey bi, waaye lépp ñu koy delloo njukkal itam ministre bi nga xamante ni taxaw na ci taxawaay bu rafet ba ñu mën a am lii.
Mu nekkoon El Hadj Ndagne Diagne di directeur général bu Sonacos. Wax ci ñàkkum kaaraange gu fës ca dëkk bi di Afé Jolof, nekk ca Jolof, ca diwaanu Linguère. Foofa nag ay samba booy ñoo fay lëmbe. Li ci mujj nag mbir ki biig benn nag borom kër la ay bandi fekk ca biir ni këram, daal di koy cori jaasi ba sonn lool, ñu rawale ko hôpital bu Linguère. Tax sax ba maire bu Afé Jolof di woote wàllu kilifa yi lañ bëgg ñu yokk kaaraange foofu lay ca dëkk ba. Lañ ci déglu maire bu Afé Jolof, Cheikh Niang, ci micro Baye Assane Diaw.
Vers 3 heures du matin am ku ñëw taxaw ci buntu néeg bi, mu ne ko: "Ku kan la?" Wuyu wu leen. Moor wàcc lalam taxaw na ku kan la, ak bi waa ji di agsi ci kawam cor ko ay jaasi. Benn la, ñaari jaasi la ko caw. Benn bi mi ngi ko caw ci bopp bi, ci côté wet gi noonu. Benn bi mi ngi ko caw ci loxo bi, muy ay cor yu metti yoo xamante ni bii tuur na deret yu baree baree bari. Te boo demee ci kër ga rek da nga gis li nga xam ne moor biñ ko coree tuuru na ko ci deret. Ci leen ko jël yóbbu ko poste de santé bu Afé. Après ñu jàllale ko hôpital bu Daara, ñu it jël ko jàllale ko hôpital Magatte Lô bu Linguère. Actuellement mu nga foofu di faju. Demaan nañ ci yeneen kër, ban fa duggee récupérer fa ay téléphone lu toll ci ñaari kër ba ñett. Kon nag li ñuy lancé mooy autorité yi, ñu ngi leen di ñaan, lu ko dalee ci président de la République ba wàcc ci premier ministre, ministre des forces armées, ñu ngi leen di wax ne dëkk bi manqué na sécurité, nañ ñu dimbalee, parce que tabax nañ fi benn poste de gendarmerie. Poste bi pare na. Dañuy ñaan ñi affecté ñu ay ANSA, ñi dimbale ñu, man ñu jàppale ci li nga xam ne toujours mi ngi xew ci dëkk bi te du fi dañ di xew. Te suñ ci taxawul, yëf yi dana ëpp loxo, ndax nit ñi bu ñu demee rek ba fajal seen bopp, bu boobaa yëf yi dana ëpp. Te nag wax dëgg Yàlla, nit de bu lay dem ba di la fekk sa néeg, dugg sa kër, ñi wax muy dem ba fekk sa néeg, sañ a yëkkati arme jëme ci sa kaw, bu la fekkee ak arme nag mën ngaa jëfandikoo lim jëfandikoo. Te lu may dégg ñi di ko ŋuur ci suuf di ko wax baaxul ci biir mbokk, baaxul ci biir dëkkandoo. Kon nag autorité yi, ñu ngi leen di tàllal loxo ngeen dimbaliñ ci sécurité, lii mën a wàññeeku ci biir commune bi, mën a wàññeeku ci biir dëkk bi.
Mu nekkoon Cheikh Niang di maire bu Afé Jolof, dëkk bu nekk ca diwaanu Linguère. Wax lu soxal wàllu njàng mi ak étudiant yi ca sànn Nioro te jànge ca université Gaston Berger bu Ndar. Ñoom nag neneen boo moytu appartement ba ñu liyee ba dañ leen nar a génne, ndaxte contrat ba 31 décembre lay jeex, te nag amuñu pexe. Tax sax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu dimbali leen ñu lijjanti mbir moomu ci nu gën a gaawee. Bu baaba mooy jiite mbootaay gi ëmb étudiant Nioro yoo nekk ca UGB. Ay kàddoom ci micro Fatou Mbow.
Étudiants yi fi nekk dañu am problème logement quoi, parce que appartement bu ñu fi amoon booy doon si loge il y a de cela 3 ans, contrat bi dafa war a jeex le 31 décembre bii nii à 23h59. Te depuis lors ñoo ngi dàq, ñoo ngi ut fu nekk xaalis pour mën a renouveler contrat bi, mënuñ fexe bu am ko quoi. Te appartement booy bu ñu ko ñàkkee rek, seen njàng mu ngi menacé, parce que il y a plus de 30 bacheliers yoo xam ne dañ leen orienté fii ci université bi, ñu war a jàng fii. Foofu rek lañ am fu ñu mën dem, parce que université bi amul fenn foo xam ne mën nga fa loger bachelier. Donc si on n'arrive pas à renouveler ce contrat, bailleur bi mën naa confisquer appartement bi. Te bu ko confisquer, boo yoo xam ne dañ leen orienté fii ak ñu fa nekk ñëpp, ils seront obligés d'être délogés. Te bu ñu jógee foofu noonu, duñu am fenn foo xam ne mën nañ fa nekk pour jàng convenablement quoi. Donc dañuy ñaan ndimbal la ci autorités yi ak képp koo xam ne bonne volonté la, mu jàppale ñu mën a renouveler contrat appartement bi pour ces gosses là yoo xam ne ils n'ont rien demandé, juste benn cadre de vie simple pour mën a jàng dans de bonnes conditions. Moo tax on a un appel solennel pour toutes ces autorités, à l'endroit de toutes ces autorités ak képp koo xam ne mën nañu jàppale, mu jàppale ñu bien avant cette date. Sinon bu contrat bi jeexee rek, on risque d'avoir de gros problèmes quoi.
Mu ne woon bu baax doon wax ci turu étudiant dëkk Nioro tey jàngee ci université Gaston Berger bu Ndar. Des ci njàng ba léegi ak sëriñ daara ya nekk ci Kër Massar. Ñoom nag li ñu bëgg mooy nguur gi dimbali leen taxawal fa ay cantine scolaire, xale yi di fay mën a xewloo ni ñu koy defee ci école tubaab yi. Bëgg nañ tamit ñu di leen taxawu ci wàllum wér-gu-yaram. Ñoom nag doon amal ab ndaje foofule. Dañuy déglu ki leen jiite, ñoom sëriñ daara ya nekk ci Kër Massar, imam Moustapha Cissé ci micro Aminata Ba.
Comme ni ko Alpha def defee, jàppale ñu ci ba ñu def ko nii, gouvernement bi la gën a war, parce que lépp lu jëm ci jàng ak yar, ndimbal loo jëm ci wàllu restauration, ñu koy tuddee cantine scolaire, daara yi soxla nañ ko. Daara yi soxla nañu ay carnet de santé, bu ñu feebaree mën a faju. Daara yi soxla nañu, am na yoo xam ne amuñu ndox, wàllu ndox soxla nañ ko, am nañu soxla ay dëkkuwaay. Yooyu yëpp dafa bari njariñ loo xam ni daara daf ko soxla te néew ci doole lool. Ay jàngukaay yi, am na ñoo xam ne fu ñu nekk tey ba miin fa rek, bu subaa ñu jëlee leen fa ndax ñàkk moyen. Loolu nag, li ko état li ko ci war mooy dimbali, bàyyi xel sëriñu daara yi. Kon yaakaar naa ni war nañu bàyyi xel daara yi, xam ni nekkuñu beneen xeet boo xam ne dañoo bokkul ci réew mi, mais ay citoyen lañu, ay doomu réew mi lañu. Li war école français bi moo war école arabe bi. Kon ñoom ñëpp la ñu war a jéem a yemale, fexe ba communauté locale yi, communauté maire yeeg yooyu, ñu dugal seen loxo ci daara yi ñu dëkkal, di leen jàppale. Fexe ba borom alal yi itam yu dëkk ci réew mi di dugal seen loxo ci daara yi, di jàppale daara yi ak sëriñ daara yi, ngir nekkinu taalibe yi gën a rafet, gën a yéwén, gën a baax ci jamono ji ñu nekk.
Mu ne woon imam Moustapha Cissé doon wax ci turu sëriñ daara ya nekk ca Kër Massar. Fekk jamono jooju nag, askanu Mandulu Tukulëër nekk ca diwaanu Foundiougne, ñoom nag li ñu bëgg mooy garab yu bëri yi nekk ci tali bi foofu ca diwaanu Passy, ñu daal di koy gor, ndaxte garab yooyu dafa sëq te nag day tax mën ni borom moto yi duñ gis tali bi bu baax, muy faral di jure accident. Bi ci mujj mooy accident bi am démb foofule ba benn élève bu nekk ca lycée Passy ñàkk ci bakkenam. Benn camion gambien moo ko daal di fel, mu ñàkk bakkenam. Ñu daal di ko sax denc moom xale boobu démb ci ngoon. Kilifa yi nag bëgg ñu daal di leen di dimbali, Eaux et Forêts jàppale leen gor garab yooyu lay. Dañ ciy déglu Bokar Diallo, di jàngalekat dëkk tam ca dëkk boobu di Bandulu Tukulëër, ay kàddoom ci micro Aminata Goudiaby.
Suñu xale yi, chaque jour dañuy jógee Bandulu di xëy Passy. Voilà, comme d'habitude woon ci yoonu école, bu ñu demee di waaj a dugg Passy, benn oto gambien jóge Kaolack bëggoon éviter beneen taxi bu stationné woon di xëy di fay juuti. Voilà, di dagg juuti. Léegi nag bu mu éviter taxi boobu, mu ngi waroon jàkkaarloo ak beneen camion bu jógee le sens inverse, c'est-à-dire bu gën Passy di ñëw. Léegi il a foncé directement vers le jeune Oumar Diallo. Malheureusement il l'a faussé mortellement. Dëkk Bandulu vraiment mu doon naqar bu tiis lool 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 lool. Gars yi ñu ngi indexé ay garab yi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw tali bi, ñu uuf tali bi yëpp, ce qui fait que dans les autres sens booy kii sax mun nga ñëw ba dajeeg nit. Loolu moom ñu ngi interpeller les services des eaux et forêts, vraiment ñu couper ko quoi, ça cause beaucoup d'accidents.
Mu nekkoon kàddu yi Bokar Diallo, di jàngalekat dëkk ca dëkk bi di Bandulu Tukulëër nekk ca diwaanu Foundiougne. Ñi na tegal na 15 minute ca Santela ak Daaru Salaam nekk ci.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal waa COSIEL, kuréel gi nga xam te ne mooy yitte wàllu kaaraange ci courant bi. Ñoom nag di wéy di ñaax askan wi ñu moytu branchement yoo xam te ne jaarul yoon, waaye tamit di xool seen i compteur ak yeneen, su ko defee bañ benn jëye bañ a am ak courant bi. Ci loolu sax ña nga woon ca diwaanu Ziguinchor. Foofu tamit xool nañ fa yenn béréb, ay immeuble yoo xam te ne day kawe lool. Nag la ñuy fexee da bañ dafa dëkk nag nekk ci xel mu dal. Dañ ciy déglu Lamine Fall, coordonnateur agence régionale COSIEL foofu la ca diwaan wa. Moom la ñuy déglu kon ci micro Lamine Ba.
Lu am solo mooy ñun dinañ jaar ci installateurs yi, former leen, parce que ñoom ñooy premier acteur pour COSIEL, parce que installateurs yi ñoom bu ñu maîtriser li ñuy def, donc ça va day faciliter COSIEL liggéeyam. Moo tax ñun lu ñuy njëkk a def mooy en collaboration ak chambre métier yu nekk fii Ziguinchor, ñu ngi waxtaan ak ñoom depuis fan yii yëpp. Donc am nañu formation yu ñu prévoir pour ça. Ça va permettre ñoom installateurs yëpp yu nekk ci zone bi ñu xam léegi nu ñuy installé, nga xam ni boobaa dinañ sécuriser installation yi ñuy def. Donc population vraiment dinañ nekk ci jàmm, dootuñu am risque si bu ñuy utiliser seen courant ci biir kër yi. Non, c'est des risques, parce que déjà risque la pour këram, mën na am lakk-lakk, c'est bien mën nañu yàqu, mooy am na appareil yu mu am, muy télé exemple, ventilateur, mën na lakk, parce que nu ñu installé kër gi moo baaxul, parce que amul protection. Beneen bi mooy, Yàlla nañ si Yàlla musal, njabootam mën nañu gaañu si courant bi, parce que courant, waxuma lakk-lakk rek, mais mën na rey nit.
Yàlla na si Yàlla musal, mais bu ñu dul veiller si installation, conformité installation, loolu yëpp c'est possible. Donc pour éviter ça vraiment, moo tax COSIEL jóg ba nga xam ni nit ñi dinañ nekk seen kër si dal, wóor na leen ni fi ñu nekk installation bi ñu ngi koy utiliser en toute sécurité. Waaw, ça veut dire que loolu bu amee, ñun rôle de conseil mënuñu ko couper, mais moom dadul am courant parce que Senelec du ko jox courant. Bu dee nag ñi nga xam ne dañu amoon courant, ñoom bokkuñu si. Ñan ñoo si bokk? Mooy exemple les locaux à réglementation particulière, ñi ñuy wax les ERP, établissements recevant du public, et les établissements recevant des travailleurs et les UH, les immeubles à grande hauteur. Ñoom, état bi dafa wax ni depuis bi décret bi génne, ils avaient que 2 ans pour se conformer. Donc ñoom fu mu nekk nii, ñoom ñëpp obligation la pour ñoom ñu jaar si COSIEL pour mu vérifier la seen installation pour defal leen attestation. Donc mais nag pour kër yi nga xam ne am nañ courant ba pare, ñoom du ñu jaar COSIEL. Léegi nag ñi bees ñi nga xam ne amaguñu compteur, ñoom obligatoire la léegi, parce que bu ñu démarrer nos activités, incha Allah, ils sont obligés ñu jaar par COSIEL pour mën am attestation doog am compteur.
Mu ne woon Lamine Fall di coordonnateur agence régionale yi foofu ci kuréel gi di COSIEL. Dem ba diwaanu Fatick, wax nag ci wàllum taxawu askan wi. Loolu nag ñi ci yëngu nekk jamono di waxtaan, xool yan pexe yi ñu tëral ba nga xam te ne seeni jëf dina nekk loo xam te ne dañ ci méngoo di ci ànd, wante tam fexe mu nekk loo xam te ne lu jur njëriñ la pour askan wa. Aminata Goudiaby.
Ñiy yëngu ci wàllu protection sociale te nekkee ci région bu Fatick nag, fi mu ne dañuy boole seeni doole ak itam seeni xam-xam, ñu fas yéene leen boole ci benn kuréel goo xam ne day tax liggéey bi ñuy def jëm ci wàllu protection sociale gën a am njeexital. Dominique Coumba Ndoffène Diouf moom mooy adjoint gouverneur bu Fatick chargé du développement.
Li ñu gën a bëgg mooy ñuy fexe ba boole ñi nga xamante ne yëpp dañuy yëngatu ci région bi ci benn pôle boo xamante ne day coordonné, boole li ñuy def, ku nekk mu xool sa wàll, ku nekk mu xool ñi nga war a liggéeyal, mais tamit da leen di permettre ñu am ay information yoo xamante ni yemb nañu.
Protection sociale nag, Sénégal daf ci fas yéene indi ay coppite. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci wàllu wi te nekkee ci région bu Fatick nag, ñoom ñi ngi doon am ak ñoom ab lël ngir yëgal leen coppite yu ni mel. Ab atelier de renforcement nag lañ doon amal. Pape Malick Gningue moom mooy directeur gestion des programmes filets sociaux ci délégation générale à la protection sociale.
Il faut que ñu xool nan la ñuy méngale stratégie nationale ak li nga xam ne moom mooy préoccupation, mooy li nga xam ne moo yitteel population wu Fatick. Ñoom lan la ñu soxla ci biir politique de protection sociale.
Ci jafe-jafe yi nga xam ne nag moom lañ fa doon wax, bokk na ci inondation yi nga xam ne dafa lëjal loolu yenn gox yi nekkee ci région bu Fatick. Matuwaay yi nga xam ne moom lañ doon jël ngir di mën a faggandiku loolu, daañu ko gën a dëgëral.
Politique gu stratégie de protection sociale yu jëkk ya jëlul woon en compte les changements climatiques, mais léegi duñu ni ah nañ ko ci dugal, donc loolu daañ ko ci dugal, mais yooyu soo ko ciy dugal, région bu nekk ak contexte am ak ay réalité.
Lu jëm nag ci li nga xam ni moom moo di fayeeku bourse de sécurité familiale, dañuy gis ne léeg-léeg ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yelloo dañuy am ay jafe-jafe ngir jot ci. Moo tax nag ñu ni fi mu ne ñu daañu gën a ñoŋal anam yi nga xam ne moom lañ leen di fayee, jaarale ko ci yenn xarale yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby daaneel ak lu soxal wàllum koom ak ZLECAf di kuréel goo xam te ne réew yu Afrique yi ñoo ko seq ngir nag gën a rataxal seen jëflante ci wàllum jënd ak jaay. ZLECAf nag ci 54 réew yi ko xaatim, juróom-ñetti rek ñoo ko doxal. Tax sax ba ñi nga xam te ne ñoo yittewoo mbir moomu di xool naka la ñuy fexee ba mbir yi gën a bar. Dañ ciy déglu Souleymane Baro, directeur exécutif Centre africain pour le commerce, l'intégration et le développement, CACID, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Zone de libre échange dañ ko lancé depuis 2018, mais pour mise en œuvre en réalité 2021 la commencé. Tey ñoo ngi ci 2024, mais dañu seetlu ni en réalité échange yi demeewul noonu. Loolu moo tax ñu ne ok, ce serait bien ñu taxaw, ñu seetlu, ñu mun a woo par exemple suñu naataango yoo xamante ne ñoo ngi ci yeneen réew, parce que boo leen xoolee, am na ñoo xamante ne dañoo jóge Afrique du Nord, am na ñoo xamante ne dañoo jóge Afrique du centrale, am na ñoo xamante ne dañoo jóge Afrique de l'Est, am na ñoo xamante ne dañoo jóge Afrique de l'Ouest. Ñoom ñëpp dañ leen invité fii Dakar pour ñu taxaw, ñu xool état d'avancement mise en œuvre bi. Donc lu ñu seetlu aussi, dañoo woo ñeneen ñoo xamante ne aussi dañoo bokk ci secteur privé, parce que ZLECAf ci waa secteur privé lay gën a impact. Deuxièmement aussi, dañoo woo aussi waa société civile. Lu tax ñu woo leen? Xam nga société civile souvent ñoom ñooy mun a ñàkk, ñoom ñooy mun a jël projet yi, politique yi, ñu dem ñu gisante autorité, ñu expliquer ba lii da ngeen ko war a ñoŋal, lii da ngeen ko war a defar. Mais aussi dañoo woo état yi, dans ministère du commerce, ñoom ñoo koy suivre, ñoom ñoo nekk ci négociation yi, pour ñu ñëw ñu expliquer ñu négociation naka la demee woon, lan moo nekkoon problème yi. Loolu yëpp ñu mun kaa tënk ci suñu biir, après ñu mun a mettre en place une feuille de route boo xamante ne mën nañ ko présenter état. Feuille de route bu ñu nekk di def, du ministre commerce kese lañ koy jox, mais dinañ ko jox aussi par exemple ministre du commerce ci la bokk, ministre des affaires étrangères, ñoom aussi dañuy yëngu ci affaire intégration régionale. Dina ko jox tous les ministères yoo xamante ne am nañu intérêt ci mise en œuvre de la zone de libre échange continentale.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi leen Réewum Ghana lañ koy tàmbalee.
Maa ngi lay fay naa Njogo.
Foofu nag ay centre yu bëri yoo xam te ne dañ fa doon dajale résultat élection présidentielle yi ñu fa doon amal, dañ leen a song.
Commission électorale bi moo xamle lu ni mel, mu ne ay cong yu graw ci juróom-ñeenti centre yi nga xamante ne ñuy doon dépouiller li tukkee ci élection yi amoon 7 fan ci weeru décembre gi ñu nekk nii. Ñoom nag loolee tax sax ba ñu suspendre lépp lu jëm ci ay opération limat xob ya ci yenn circonscription ya. Ndeye Ndoumbé Diop.
Ci ab rapport ci la institution électorale bi xamle ni dañoo amal ay attaque ci seen ay agent ak itam ci seen ay infrastructure. Way politique yi ñoo caxat-caxatee ay centre de dépouillement ci région est bi nekk ca Sawam Adowa Giri. Foofee ñaari urne lañ fa yàqate. Ci région bu Ashanti, bureau local bi yor wàllu commission bi ñu taal ko. Waaye mbir yi fa mu gën a jéggee dayoo mooy ca Techiman Sud. Foofee benn responsable électoral la ñu teg ab fetal ngir rek mu joxe ay résultats ci 135 bureau ci 282 ci gox bi di Grand Accra nekk ci doom Kwabenya. Foofee ay agents électoraux lañ fa agressé, daa di fay taal matériel électoral bi. Ci gox bii di Ablekuma Nord, foofee way takk der yi nag mujj ñoo téye askan wi nga xam ne ñoo doon caxat-caxatee matériel électoral bi. Commission bi yor wàllu élection yi nag xamle ni li jëm ci wàññi xob yi ci gox yooyee dañ koo ajandi ba keroog ñuy am condition yi nga xamante ni ci lañ ko mën a amalee. Yooyee incident nag taxul ñu am xel ñaar ci ndamuk John Dramani Mahama, moom mi nar a wuutu Nana Akufo-Addo ci bopp réewum Ghana.
Ndeye Ndoumbé Diop. Dem ca Tchad. Réewum Tchad nag li mu bëgg mooy soldat France ya fa nekk génn fa fii ak weer.
Tchad li mu bëgg ci lu leer moo di soldaaru France yooyu jóge fa laata weeru janvier gi ñu dëgmal di dee. RFI moo joxe xibaar boobe. Paris nag jot na bataaxal ba Tchad dëggal lu ni mel. Waa Paris ne, waa France ne négociation yaa ngi wéy. 28 fan ci weeru novembre gi ñu weesu la gouvernement bu Tchad xamle ni day dagg bépp accord jëm ci wàllum défense ak kaaraange bi mu seq ak waa France. France nag door na sax di fa jóge, ndax ci ñetti Mirage yi 2000 ya nga xamante ne ñoo nekk Tchad, ñaari jóge nañ ca base aérienne bi nekk ca Adji Kosseï jubali ca France. Ni ñu bàyyi ñeenti doomu France ca Burkina te ñu jàppoon leen lu yàgg, waa JIMA di groupe d'initiative pour une médiation à l'africaine rafetlu loxos buuruk Maroc ci mbir moomu, ndax médiation moo tax ñu bàyyi ñooñee. JIMA itam di ko félicité moom Mohamed VI ci situation ba ca Niger, surtout ci kaw njiitu réew ma nga xamante ne dañ ko fa daaneel di Mohamed Bazoum, ndax moom dafa bëgg ñu bàyyi ko, bu ko jaree sax ñu indi ko fële ca Maroc. Njiital JIMA El Hadj Maodo Malick Mbaye lañ ciy déglu.
Ñu koy rafetlu, ni ñu koy rafetloo mooy nag roi du Maroc doomu Afrique la. Bu fekkente ni fexe na ba ay tubaab yu ñu jàppoon fële ca Ouagadougou ñu def fa at. France def na lépp mais mënuñu ci woon dara. Donc moom africain la, mu fexe dox wax ba ñu bàyyi leen, loolu dañ koy rafetlu. Ñu yëg tamit tànku jàmm yi nga xamante ni roi du Maroc mi ngi koy dox pour fexe le président Bazoum bi nga xamante ni dañ ko coup d'état woon ca Niger, mu ñu bàyyi ko mu ñëw dëkk ak moom Maroc, mais wax ni que dootul laal dara lu nga xamante ni dafay laale ci politique gu Niger. Ñu gis nag ni yooyu yëpp buy am, ñun lim ñuy wan mooy africains yi, maanaam ñi dëkk Afrique, doomu Afrique yi war nañu am ay problème di ko régler seen bopp. Parce que tubaab yi dañ naan gëléem bu tëwee naar jommali pël. C'est-à-dire que tubaab yi ñoom am nañ lu leen doy sëkk ak barke. Ñun waratuñ leen xaar wala ñu leen di yaakaar ci suñuy problème. Parce que lii li ci neex mooy tubaab a am problème, doomu Afrique ñëw régler ko ba mu ni kocc, mu jox leen seeni nit ñu dem. Ñoom jéem nañu lu ne, mënuñu ko woon. Donc dañ koy rafetlu, di encourager loolu, di wax ni nag yooyu dañ ko war a jëmmal. Bind nañu démb JIMA, bind nañu démb le roi du Maroc, ñaax ko, féliciter ko, encourager ko, wax ni ko nag loolu bu mu ci tàyyi, fu mu yaakaar ni mën na fa dox jàmm na ko dox, ndax comme li wolof di wax, jàmm du doy.
Dañuy wéy dem ba réewum France. Ñoom ñu nekk ci dëj gannaaw ngelaw lu fort loo xamante ne jaar na fa di cyclone Chido amoon ca Mayotte, lu ëpp 100 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan.
Emmanuel Macron moo décrété bésub dëj boobee, 23 fan ci weeru décembre lay doon, ngir delloo njukkal ñi nga xamante ne ñoo di ña ca loolu le. Kilifa yi France ne 31 nit ñàkk nañ ci seen i bakkan, li ëpp 1500 jële ci ay gaañu gaañu, 200 yi ay gaañu gaañu yu garaaw la sax. Bilan bi nag boo moyul mën na yokku, ndax am na ay victimes yu bëri yi nga xamante ne ba jamono ji tegaguñ leen gët. Emmanuel Macron jóge na foofu ca Mayotte tey, gannaaw tukkib 2 fan ya nga xamante ne mu ngi ko fa doon amal. Gën kaa tuuti juróom-ñetti nit ñoo ñàkk seen i bakkan ci ab bateau wa nga xamante ne ay migrants la yoroon, këpp ca waaxuk Grèce. Garde côtier ne vedette ba yoroon migrants yooyee def këpp jamono ji nga xamante ne ñu ngi doon daw. 18 nag wàllu nañ leen ci wàll wa. Ñaari taskatu xibaaru Turquie ñoom la ñu faat ca nooru Syrie, soriantook Alep 100 kilomètre. Seeni oto la ñu laal mu explosé. Li leen fa yóbbu woon nag moo di jàppante yi nga xamante ne ñu ngi am ca diwaan googee diggante ay combattants yi nga xamante ne ñenn ñi Turquie moo leen di jàppale, ñeneen ñi am njàppalek Amérique.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram dañ ci ànd ak Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi la fay, sëñ Ndiogu.
Football lañ koy tàmbalee ak championnat bi Ligue 1, neuvième journée bi ci week-end bi la.
Daanu door ëllëg ni jamono ak Casa dinañu laale. AJEL dafa fekki Sonacos, Walidane dalal Guédiawaye Football Club. Ca Ligue 2 ja, Ñaari Tali Esamay FC, Bambey mooy joué ak waa Jambar, Kaffrine dafa dalal Saloum, Amitié fekki Étoile Lusitana. Am na ci équipe yu war a jongante ci njeexital ay bés bi ci Ligue 1 ji. Seeni joueurs dañoo dem ca équipe nationale locale ba ca Libéria ngir bokk ca éliminatoire CHAN bi. Ñoom naka la ñoo def kon ba ñooñu dem nu uutu leen uutu goo xam ni seeni ay jongante fii du am lenn lu ca rëq mbaa mu doon gàll mbaa mu doon lu gàllu góose. Soo tam jot naa sëgg ci wile laaj.
Juróom-ñeenteelu bëccëg Ligue 1 bu Sénégal bi daañ ko amal niki njeextalu ay bés bi jàpp altine. Waaye nag yenn ci ay club dinañ gis seen équipe yi am ay joueurs yu am solo yu ci wàññeeku, ne ñu ci bëri seeni ay joueurs ñi ngi ci sélection locale bi. Loolee moom moo daal di dal équipe bu ci mel ni Jaraaf, nga xamante ni sax moo ci ëppale joueur, mu di ñaari milieu de terrain mi di Maha Ben Ahmaba ak Serigne Mokhtar Koité, naka noonu ñaari attaquant di Almami Mataw Fall ak Babacar Sarr. Waaye nag Malick Daf xamal ñu ne lu munta ñàkk la.
C'est vrai que ñeenti joueurs dinañ fi manqué. Ñun sóoraale nañu woon ni football aussi bu ñuy def loolu ren ci at bi, mun nañu am ay présélection, mun nañu am aussi ay joueurs yi dem. Donc loolu bu ñu koy paree, xalaatoon nañu étoffer effectif bi mu gën a yaatu. Internationaux yi ay joueurs yi xarañ lañu te wax dëgg Yàlla dinañu manqué équipe bi, waaye tamit ñu fi nekk aussi vraiment duñu ay yaafus, ay joueurs lañu yoo xam ne aussi tamit am nañu niveau te ñu ngi liggéey. Te je pense que ni ñee dem aussi chance lañu am, mais aussi ñoom ils valent aussi que les autres. Boo leen xoolee ci entraînement yi, tu sens que ñoom ils sont super motivés, parce que chance bi li ñu am pour wane seen bopp, parce que équipe nag boo amee ñuy jouer titulaire, am ñoo xam ne ay suppléants lañ nekk ci gannaaw, chance bu la ko Yàlla joxee da nga koy jël. Donc pour man ils sont conscients, xam nañu leen xaar. Incha Allah taala dinañ def seen képp waaye kàttan wane seen bopp.
Yeneen équipe yi nga xamante ni dinañ jouer sans yenn ci seeni ay joueurs moo di AS Pikine mi nga xamante ni portier bi di Amar Fall ci la bokk, benn ci défenseur mi Modou Sey ak benn ci attaquant mi di Ibrahima Dieng. Kami dalal sax ca stade Alassane Djigo di Teungueth Football Club, moom tamit dina déplacé wu sans portier bi di Marc Philippe Diouf, naka noonu ñaar ci ay défenseur am di Baye Assane Ciss ak Joseph Lay Somb. AJEL ak Dakar Sacré-Cœur ku ci nekk ñaari absence ngay am. Yeneen équipe nag yu ci mel ni Linguère bu Saint-Louis, AS Douane, Génération Foot, US Gorée, Guédiawaye Football Club, Oslo ak Casa Sports, ku ci nekk benn joueur képp ngay ñàkk.
Ñu wax ni ci yooyu éliminatoire tey ji Guinée ak Guinée Bissau dinañu jongante. Ëllëg nag Libéria Sénégal, Mali laale ak waa Mauritanie.
Wax ci leneen di wàllum tàggat yaram ci bérébu liggéeyukaay yi di sport travailliste Dakar di dalal jongante yi ci week-end bi.
10 réew ñooy bokk ci yooyu les Jeux africains des sports travaillistes. Badara Ndiaye mooy président fédération sénégalaise bi ñu dénk loolu le, jot na yëkkati kàddoom wax ca ak Cheikh Tidiane Diagne.
Organisation sport travailliste africain et amateur moom moo organisé fii nii au niveau du Sénégal les deuxièmes Jeux africains des travailleurs bi nga xamante ne tàmbali na démb. Waaye nag délégation yi ñu ci bëri ñu ngi fii depuis le 13, 14, parce que En marge de cette compétition, amoon nañ le huitième congrès continental ordinaire de l'OSTA, mooy organisation boobu nga xam ne moo yore travailleurs sportifs yi. Donc biñ ko teniree Saly du 15 au 18, le 18 def nañ benn réunion bu mag à Saly entre chef de mission yi ak chef de délégation yi ak chef d'équipe yi ak waa OSTA ak comité local d'organisation bi. Looloo waral démb ñu ubbi ko au stade Marius Ndiaye. Di rafetlu bu baax teewaayu directeur du sport de haut niveau bi nga xamante ne moo fa teewaloon suñu ministre madame Khady Diène Gaye bi nga xam ne moom moo yore jeunesse, sport ak culture. Di rafetlu aussi teewaayu ambassadeur Rwanda au Sénégal. Nga xam ngeen ne Rwanda tey jii délégation yi fi nekk moom moo fi ëpp, parce que indi nañ 121.
Tubarkalla.
Diagne.
Waaw. Te laa juma Waaw.
daan na yaa ngi waajal. Dem àjjana.
Julli jumaa ji rek moo ma tere départ dem àjjana.
Dem àjjana.
Maa la wax.
Ah, waaye àjjana bay passé de altine bay weesu de.
Wuy ma.
Dafa jot naa doon safara ci yow.
Fukk yoon ci yoon bi. Ndar de. Woote naa ba commandé ceebu sànqal, ceebu weex, ceebu sànqal, sànqalu ceeb. Nga xam nga sànqalu ceeb.
Waaw, nan na neex de.
Xam nga sànqalu ceeb.
Sànqalu ceeb.
Xam nga ko.
Déedéet.
Gis nga bu nu beesee ceeb bu sew. Loolu ñu ciy beesit noonu ñaan ko jox picc yi. Dañu koy defar ba mu neex.
Ah bon, dañ koy def ceeb.
Loolu mooy sànqalu ceeb.
Ah, Ndar la xew.
Woo.
Ah.
Alaaji, kooku cula.
Macha Allah, di loolu moom jar naa dem Ndar.
Dinaa la invité.
Jar naa dem Ndar.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jël ma dugal ma ci kaso bi, tëj ma fa rek mooy mën a tax ma bàyyi maire bi. Kàddu yooyu Barthélémy Dias wax démb moo xëy di riir ci yéenekaay yi tey. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkk li Quotidien. Mu dolli fa ne bés bu ñu bëggee taxaw ngir jële maire bu Dakar ci samay loxo, ci la résistance ba di tàmbali. Préfet bu Ndakaaru bi ko bëgg a jële ca maire bu Ndakaaru, Barthélémy Dias nee na amul sañ-sañ bi. Ab décret présidentiel rek moomu fu mën a jële, te décret préfectoral wala décret ministériel kenn mësu koo dégg. Lu jëm ci rajo gi ñu ko rajo ci Assemblée nationale, li mu jàpp moom Barthélémy Dias mooy su bokkuloon ci élection législative yi, li ko fa dal du ko fa dal. Ñu dali ci xët mu njëkk journal Tribune, fekkaat ko fa moom Barthélémy Dias, ma nga fay wax ne gaañ dañu ma bëgg a jëlee ci mairie bu Ndakaaru te bëgguñu ci taqal seen loxo. Nay na it du ma def ne Ousmane Sonko taxaw di woote gat sa gat sa, donte yéenam yëpp moom Ousmane Sonko muy tëj ma ci kaso bi, waaye la ma ko waxoon rek laa koy waxaat, Sonko tuut na ci fexel ma. Nee na it muy moom di Diomaye Faye nañu xam ne man Barthélémy Dias maa leen gën a ñaaw ci wàllu politique. L'Observateur xëy dellu siwaat moom it ci xëtamu njëkk ci kàddu Barthélémy Dias yi mu wax démb ne képp ku ma bëgg a jëlee ca mairie bu Dakar da nga may tëj ci kaso bi ba pare. Mu pare ca di leeral ci journal L'Info ne xëy na dana ñàkk ay bataille, waaye guerre bi moom dañu koy gañe. Def leen lu leen neex, yëgalu ma ko sama yaram. Li leer ba leer mooy na ngeen xam ne man Barthélémy Dias maay ki leen di jëlee ci pouvoir bi. Barthélémy Dias na ñi faloon Abdoulaye Wade, faloon Macky Sall, ñoo leen folli te ñàkk bilan taxul ñu folli leen, waaye dañu dem ba ci biir bëgg di wane kilifteef ak di salfaañe état de droit. Lii rek a tax askan wi folli leen. Yéen it bu ngeen tegoo ci yoon wooyee ñu jaare leen fi ñu jaarale Wade ak Macky. Journal Libération xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne Ngoné Mbengue mi ne woon premier adjoint bu maire Ndakaaru, bokk ci Taxawu, mooy maire de Dakar jamono ji. Moom la ñu tànn démb ngir mu assurer intérim bi en attendant ñuy xam lu yoon di dogal ci recours yi fi Barthélémy Dias yóbbu. Recours yooyu, Libération nee nañu 31 fan ci weeru décembre ci la ñu koy càmbar. Ñu càmbar ci xët mu njëkk Source A, société civile gi ci réew mi yëkkati seen kàddu di ñaaw lu ñuy ne keroog dafa am ay conseil municipal yu bëggoon a dugg keroog ca mairie bu Ndakaaru, ñu tere leen ko. Collectif des organisations de la société civile pour les élections ñoo koy ñaawlu. Point Actu nañu nee nañ ak jaaxle lañ am, ndax ci décision bi jógee ci préfet bi amul fenn fuñ ca gis ñuy waxee ne dañuy tere conseil municipal yi ñu dugg ca mairie ba. Conseil départemental bu Kër Massar, ndaje mi mu doon amal àndoon ci ak ministère microfinance, économie sociale ak solidaire, journalisé ko xëy na ko ci xëtamu njëkk. Forum international la bu ñu jagleel économie sociale ak solidaire. Yéenekaay bi dikkaat ak ñun ci réunion de concertation bi ñu ci doon def, mu doonoon ci teewaayu ministre microfinance di Alioune Dione, ma fa xam ne ne jubal bu amul économie sociale ak solidaire du mën a am, te ñaar yooyu fu ñu amul ak développement du fu mën a am. Deuxième édition forum économique, commercial ak investissement ba woon ca Gambie, Soleil national moom la xëyee ba dañu xamal ne ñaari réew yi muy Sénégal ak Gambie bokk nañu genn kàddu ngir mën a bokk benn yoon. Liñ ci jublu mooy gën a dooleel seen jëflante di coopération bi dox ci diggante Gambie ak Sénégal. Sénégal li ñu fi bëgg mu di ndox mu sell mu daj réew mi yépp fii ak 2030. Sud Quotidien nee nañu lu jege lool la waaye lu sori lool la. Journal bi teg ci dem ci Ziguinchor, Sédhiou, Ndar, Kaolack ak Mbour ngir wax ñu fu ci nekk ak la fa xew. La xewoon ca Bati Plus, Les Échos mi ngi ñuy xibaar li ci justice dogal. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Mboolem ñi ñu ci tudd mu di prévenu yi, yéenekaay bi nee nañu yoon daan na leen 3 ati kaso, teg ci alamaan leen 3 milliards yu ñu war a fay.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk ñi yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci situation bu Parti socialiste Sabab lii di màggal gu ñuy màggal tey 23 gannaaw bi président Léopold Sédar Senghor sa son parti bi bu génn àdduna. Ngir waxtaan li ni mel, daañu ci ànd ak Abdou Fatah Fall, di analyste politique. Monsieur Fall, ñu ngi lay nuyu. Daañu ànd tam benn Falleen tam di Pape Amadou Fall, di taskatu xibaar, nekk tam analyste politique. Pape Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Ma di la fay, El Hadj Ndiogou, di nuyu it ki nga xam ne moom mooy Abdou Fatah.
Jërëjëf. Si yow sax laay tàmbalee, Pape Amadou. Parti socialiste tey jii daanaka tur bi rek moo nekk, moo fi nekk. Ku xamoon PS na mu ak dayo ba mu amoon, li koy firndeel mooy ci élection législative yi ñu génn, PS mu ngi woon ci coalition Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba. Mu jëntal gi benn député képp la ñu am ci législative yooyu la. Naka nga jàngatee situation bi nga xamante ne parti boobu mi ngi koy dund jamono ji?
Waaw, li ñu xam ci Sénégal ci wàllu li nga xam ne moom mooy langue politique bi mooy boo ñàkkee nguur da ngay detteelu, te boo detteeloo gën di dellu ginnaaw rek la ñuy mën a jàpp. L'an 2000, le parti socialiste ñàkkoon li nga xam ne moom mooy nguur gi, te parti socialiste 1946 l'école Léopold Sédar Senghor sancoon, mu doon bloc ba nga xam ne moom la taxawaloon ci jamono yooyu di xëccoo ki nga xam ne moom mooy Lamine Gueye. 2012, parti socialiste lonku ci li nga xam ne moom mooy coalition bi nga xam ne moom la Macky Sall taxawal ba wax nga ko léegi. Tey ci bu ñuy xool te fa nga xam ne moom mooy Assemblée nationale, benn député la ñu am, mooy bi ñu lonko ak ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba. Loolu nag day wane ni suqali moom la ñuy war a mën a jéem a séntu, ndax dafa mel ni dundu wareyaan la ñuy dund fi mu toll nii, ñoom waa parti socialiste.
Mais lu tax 2000 ba léegi, ça fait 24 ans, mënuñu fexe quand même ba daal di waat taxaw nañu meloon, donte perte pouvoir, c'est vrai, réalité la, métti na, mais 24 ans après war nañu mën a jugaat, non?
Waaw, xam nga li ñu xuncati wala boog li génn ci li nga xam ne moom mooy parti socialiste ci ay kàngam ñi ci mujj rek, da ngay xool tey parti socialiste bi ñuy dem ci li nga xam ne moom mooy ci Amadou Ba en tant que parti fekk coalition, mais am na ay doomam yoo xam ne Barthélémy Dias moom laay jël, dafa jël li nga xam ne moom mooy yoonu boppam, ànd ak ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall. Te am na ñeneen ñoo nga xam ni ci biir parti socialiste dañu nekkoon jamono boobu. Bu fekkoon ne dañoo xëy na defoon dànk, même bu fekkee dañuy def li nga xam ne moom mooy coalition, peut-être que yëf mënoon naa demee neneen. Waaye nag élection yi génn ñi, ku nekk xam na ni waajtaay wi ci wàll bi nga xam ne moom mooy opposition bi lu desan la lool. Kon li dal parti socialiste tey duñ ne bett na kenn. Ñàkk nañu ndax amuñu, ñàkk nañu ndax jubóowuñu. Lii mooy li nga xam ne moom la ñu mën a tënk.
Papa Amadou Fall, jërëjëf. Nañu ñëwaat ak yow. Laata loolu nañu àndaat ak Abdou Fatah Fall. Abdou Fatah Fall, PS, est-ce que tamit du li leen di yàqal moo di ne langaamu bi boobu ba léegi gis nañ ne ñu ngi woon ci Benno Bokk Yaakaar bi yoon tamit ñu ànd ak Amadou Ba, est-ce que du ne ñàkk nattu seen bopp, ñàkk wane seen bopp, dëggal seen bopp moo leen yóbbee situation bi nekk jamono ji?
Waaw, mën nañ jàpp loolu de, mais bu demee noonu tam daa fekk daa am lu tax, parce que Sénégal parti politique yi yoon daa am loo xam ne daf leen naata. Daanaka parti yi koy respecté sax bariwul, mais xëy na bu ñu ko doon def dina leen gën a arrangé. Mooy lan? Mooy organiser ay congrès di dal di yeesal seen bànqaas yi. Bu ko defee nit ñi xam ne parti yi ñoo ngi dund, te renouvellement yi si war a am, maanaam yeesal yi si war a am yëpp mu ngi am. Loolu day tax ba bu amee lu soppeeku tam du tere parti bi day wéy di dem. Mais bu ñu seetloo ñun suñu parti yi dañoo tàmm dañuy am njiit boo xam ne njiit bi daanaka moom day muur ñëpp, day lakk ñëpp. Doo gis kenn ci ginnaaw wala ñaar ñett ngay gis. Ba pare dañ ciy yàgg xeetu yàgg boo xam ne buñ ci jógee rek ak ci nu mu mën a demee, parti bi day am problème mu jógaat. Parti socialiste nag rawatina mu yoroon nguur gi ba ñàkk ko, ñàkk ay moyens, te ñoom dañuy tàmmoon di politique noo xam ne njëriñ bi si kaw la doon jóge du ñëw ci suuf. Bi ñu demee ba loolu amatul nag, daanaka pour nga téyewaat njaboot bi ñëpp ànd ñëpp doon benn day compliqué. Li si rawati mooy ñoom balaa ñoo ñàkk nguur gi sax fekk commencé nañu Baddeeku bi commencé na di am. Boo xoolee daanaka parti Sénégal yëpp, Parti socialiste moo leen a jur. Te ay këral leadership kese moo tax ñu tas. Lu idéologie de sénégalais moom du problème mu idéologie, mais problème mu leadership la. Kenn mbër mu dem ba natt boppam, gis ne war na mën a samp ndëndam, coow am, mu baddeeku daal dem ber daaram. Looloo tam am boobu ba léegi. Léegi lii nag bi ñu pertee.
Est-ce que ba tey jii sax amuñu problème leadership jamono ji, gannaaw bi Ousmane Tanor Dieng génne àdduna? Parti bi dafa mel ni kilifa dëgg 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 boo xam te ne mën na yor parti bi dëgg, ñëpp topp ci gannaaw. Loolu tamit problème la ci biir parti bi.
Waaw, boo ko seetee ci benn fànn rek déjà di nga gis ne loolu taxaw la, parce que wolof Njaay daane balaa ngaa nee naam nga ne fa. Gis nañu nguuru Benno Bokk Yaakaar, def nañ ci 12 ans boo xam ne daanaka ministre bu gënoon gudd fan ci gouvernement bi, ministre PS la woon. Te pourtant waa ji dafa nekkoon ànd ak fekk boo xam ne doo sax da ngay fàtte sax ne kii ministre parti socialiste.
Mooy Serigne Mbaye Thiam, ministre Serigne Mbaye Thiam.
Muy Serigne Mbaye Thiam. Ñun ñëpp, bon, boo waxee tur bi nit ñi dañuy naan ba dëgg la, moo gën a gudd fan ci ministre yi ànd ak Macky Sall yëpp. Mais dafa àndoon ak tekk boo xam ne da ngay fàtte ne ministre parti socialiste la. Ci ginnaaw gis nga Aminata Mbengue Ndiaye, moom daanaka tey jii moom moo jiite. Mais at yi passé yëpp ànd na ak tekk boo xam ne aussi da ngay naan sax xanaa moom daa nekkul ci dëkk bi. Te politique moom xaw ñu leen di gis, xaw ñu leen di dégg, ñu xam ne yéen a ngi fi. Gis naa benn communiqué bu ñu ma yónnee sànq, le 8 décembre lañ ko publier. Ñu tuddee seen bopp Référence socialiste. Ñoom ci ba jàngaatee dañu bind li ñun dañuy wax ni loolu mooy seen bébét, ndax dañu ne daanaka ba ñuy waajal législative yi sax, Parti socialiste officiellement ne moom dafa ànd ak Amadou Ba. Ñoom dañuy ne woon Pastef la ñuy àndal. Te fu mu nekk nii, li ñuy laaj mooy démission collective bureau politique bi yëpp. Daanaka nee nañu ba fa Parti socialiste ku nekk na tekki ndëmm tànkam bi mu nekkoon ci PS, ñu daal di càmbaraat yëpp, tegaat yëpp, ndaw yi fa nekk yëpp.
Kon ñàkk jubóo bi Pape Amadou Fall di wax, loolu day firndeel ñàkk jubóo seen biir bi Pape Amadou Fall di wax sànq. Dafa mel ni kon ñàkk bu jubóo bi mi ngi gën di wéy, di gën di tax, di gën di fës ci parti.
Loolu kañ, looloo fa nekk, looloo fa nekk. Wax na dëgg de, loolu fa nekk.
Jërëjëf Abdou Fatah Fall, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan. Laata loolu dañuy àndaat ak Pape Amadou Fall. Tey jii naka la PS mën a def ba daal di dellusiwaat, amaat doole biñ ko xamee woon? Est-ce que sax loolu mënati na nekk?
Ñu ngi ci ay pexe, ndax boo jàppee ni ba ñuy laata dem ci li nga xam ne moom mooy législative yi, ñu ngi doon wax ni recomposition, ba ñu dégg ñu ne Khalifa, Barthélemy ñu ngi waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy njiitu Parti socialiste originel bi, mooy bi Aminata Mbengue Ndiaye jiite. Loola nag xaw ma fa mu mujj.
Mais nag ñu bëri d'accord ñu ci woon oto bi, aussi bien côté Khalifa que côté Parti socialiste, ñu bëri ànd ñu ci woon, ndax dañoo gis ne mënoo dogoog nit ki ba pare jékki-jékki rek ñëwaat. Autour des deux côtés am na ay réticences yu amoon ci wàllum retrouvailles socialistes yooyu ñu waxoon.
Waaw, xam nga, gis nga loolu ci wàllu politique lu ñu yàgg dégg la. Mais nag su fekkee da nga jiital li nga xam ne dëgg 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 moom mooy yuqu li nga xam ne dundu parti bi ci boppam, am na ci loo xam ne mën nga koo teg ci suuf, ndax juboo mooy yokk doole, juboo mooy indi li nga xam ne moom mooy xalaat ñoo xam ni dañ naan ñun kat démb la woon, ndax Parti socialiste 1946 lañ ko sancoon, te yore nañu nguur loo nga xam ni kenn yore gu ko fi ci li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal boobaak léegi. Ñu yore it ay doom yoo nga xam ni ci seen biir, bu fekkee teguñu gët ci li nga xam ne moom mooy seeni jumbaxi bopp kese, ne war nañoo mën a am li nga xam ne moom mooy sunu ëllëg joo nga xam ne dañ koy taxawal. Bu boobaa waxtaanu biir néeg war naa mën a saafara. Waaye nag dafa am loo nga xam ne moom la ñuy dund ci Sénégal de. Parti bu ci tas, parti PDS gis na ko fii mu toll nii, ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Benno, waa APR. Ñoom it am ci loo xam ne ñu ngi koy commencé di gis ci seen biir. Delloo doon benn mooy li nga xam ne moom mooy jafe-jafe. Kon dinañ ne naam, ku mel ni Ablaye Wilane boo ko déggee, wala bokk yeneen i doom yoo nga xam ne ñu ngi ci biir Parti socialiste, ñoom dañ la naan suñu kéemtalaay kattan dinañ ko def Ba dellu si ba doon ñoo xam ne ñu tax ñu ndax war nañu mën a gën a jariñ li nga xam ne moom mooy réew mi.
Ak bu boobaa sax ak ñan lay doon? Ce sera un renouveau boobu liñ bëgg. Ak ce sera avec qui?
Waaw, déggoo, xam nga alaaj Njóogu, moo tax ma ni bu ñu jiitalee xel yi dot li nga xam ne moom mooy xol yi rek, déggoo war naa mën a am bañ ne kii la ñuy tànn jiital ko. Foofu lay wax ni lu jafe lay doon. Lu jafe lay doon, mais su fekkee da ngeen a bëgg lenn di faaw ngeen ut bunt yoo nga xam ne loola di ngeen ko mën a def, sàkku ko ci li nga xam ne moom mooy dal xel ak li nga xam ne moom mooy bëgg-bëgg réew.
Jërëjëf Papa Amadou, ñu lay sant lay gërëm. Papa Amadou Fall, ñu koy gërëm bu baax, di taskatu xibaar. Daaneel ak Abdou Fattah Fall ci wàllum ñëwaatu Parti socialiste doonaan benn, waaye tamit amaat doole. Est-ce que ci contexte bi nekk nii dina yomb? Parce que contexte bi nekk mooy contexte boo xam te ne li ñu nemmeeku mooy parti classique yi, maanaam parti yi fii newoon, daf mel ni seen ay dafa jeex, parti yooyu dañuy dee et que beneen xeetu parti moo jëm. Est-ce que si contexte boobu renouveau Parti socialiste jugaat parti PS dina yomb?
Waaw, bu ñu ko tegee ci loolu rek moom, wax dëgg Yàlla, ah, du yomb. Du yomb dara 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 dara. D'autant plus que ñoom waa Parti socialiste ak ñi nga xam ne parti yu yàgg yi daal, maanaam dañ doon fonctionné ñoo xam ne dafa doon am njëriñ bu nekk ci kaw di wàcc ci suuf, doon fédéré nit ñi, doon leen téye, doon téye njaboot bi. Jamono ji doole boobu nekk fi. Mais kii bi nag moom li ci challenge bi, maanaam li ci neex pour ñi bëgg ci seen nekkin ci Parti socialiste mooy lii nii mën naa nekk avantage, parce que boo seetee présidentielle fii ak 5 ans la, législative fii ak 5 ans la, municipal yi mooy taxaw fii ak 2 ans la jëm kaw. Donc nekk na moment boo xam ne bu dee dañoo bëgg liggéey dëgg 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 dëgg, waxtaan mën naa am. Bu dee waxtaan bu naral jël temps mën naa am, ndax fu mu nekk nii amul lenn loo xam ne mën nañu koo dawal. Fu mu nekk nii am na institution yoo xam ne ci lañ doon casé yenn ñi, institution yi ngoogu bees bi tëbal na leen. Ñoom Assemblée nationale am benn député kese lañ fa am. Nekkuñu feneen. Donc fu mu ne nii moom bu desee pour waxtaan biir néeg rek, waxante dëgg. Loolu moom l'instant est favorable, comme ni ñu koy waxee ci français. Mais lan mooy nekk problème bi? PS maa ngi ko doon wax sax, ñoom mosuñu am problème mu idéologie, problème mu leadership la ñu mos a am. Léegi li leen jaxase dem, ndax mën nañu koo romb tey ba mun a toogaat, loolu moom c'est pas évident, mais comme gannaaw
Léegi buñ juboo woon tey jii ba waxtaan ba juboo biir nekk, léegi bu ñu demee waxtaan ba juboo biir nekk ba war a juboo, problème bi ñëw mooy leadership bi, kan mooy jiite, ndax Khalifa Sall lay doon wala Serigne Mbaye Thiam wala Aminata Mbengue? Beneen problème mooy ñëw bu boobaa.
Loolu la demee, mais bon, jàpp nañ aussi ne fu mu ne nii nguur gi par exemple, boo ko xoolee nguur gi daanaka ay ndaw kese la. Yeneen parti pour ñu mën a defante ak ñoom aussi, il faut ñu andi ndaw, parce que léegi xel yi ñoo changé. Ni ñu jàppee woon politique léegi ak ni ñu ko jàppee dafa xaw a changé aussi, même côté idéologie.
Nguur yi ay ndaw ñoo yor nguur gi, waa Pastef yi.
Dafa évoluer. Donc fu mu nekk nii, pour nga mën a andiwaat PS, li jiitu mooy déjà idéologie bu taxaw. Boobu idéologie il faut ñu càmbaraat ko. Li ciy jiitu mooy nangu toog, nangu waxtaan, xool ah gannaaw yàgg na 60 ans la, 80 ans ci ginnaaw, am na relecture boo xam ne war nañ koo amaat. Bu loolu weesoo, léegi ñu suñu biir nan la ñu mën a def ci ginnaaw, kan la ñuy topp ñun ñëpp, nan la ñu war a mën a liggéeyi ba ñëwaat, parce que du yomb, du yomb, du yomb. Mooy ñoom dañu doon woote, maanaam ndaw yi ci tollu tey ay nettali lañ ci amoon. Ay nettali lañ ci amoon, parce que ba tey boo jëlee figure yi nga xam ne amoon nañu envergure nationale dëgg-dëgg ci biir PS, mais figure yooyu ku ci mujj Ousmane Tanor Dieng la, te loolu moo ngi yàgg si. Moo ngi yàgg si. Donc yeesal boobu daal challenge la daal ci biir PS. Mais bu dee dëggu nañ, comme ni ma ko doon waxee sànq, dëggu nañu te dëgg na ci ñoom, war na ñoom mën a toog ci njëkk rek ñu waxtaan. Mais recomposition famille socialiste moom, man dama ci optimiste, parce que coow li mooy li leen boole woon leadership kese la. Te xam gisuma lu fi changé ba tey, li ñu bañoon dem ñu mën koo nangu tey. Donc xëy na daal ñi fi desoon ba léegi, ñi fa desoon ak Aminata Mbengue Ndiaye xëy na ak ñaar ñett ñi nga xam ne amoon na peut-être ay divergence de vue, ñoom ñoo mën a toogaat jéem a def li ñuy wax en français se retrouver autour de l'essentiel, après tëggaat leneen daal.
Jërëjëf Abdou Fatah Fall, ñi lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon Abdou Fatah Fall di koy jàngat ci wàllum politique, ñu koy sant di koy gërëm bu baax, dellu di gërëmaat bu baax Papa Amadou Fall, seen naataango taskatu xibaar, moom tamit di gëstu ci wàllum politique. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na moom tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kader Lo Abdou Khad ci machine bi, ci production Aliou Ba ak Abdou Thiam. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajën jëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.